Lu metti lool, mais booba gars yu bëri dañ ci dugal ay faits yi amoon 93. Mel ni assassinat wu maître Babacar Seye. Et pourtant ba léegi nit ñaa ngi ciy wax. Te loi bi ñu ko voté boobu, dañu ne bu ci kenn wax, ñu indi loi bu Ezzan. Ñu ngi fàttaliku loi wu Niadiar Sène à l'Assemblée nationale. Ñu ngi fàttaliku loi wu Moussa Sy. Ñu ngi fàttaliku loi bari nañu. Loi bii nag, qui va porter le nom?
Moom la ñuy xaar.
Waaw, foofu la wax ji nekk. Xam nga loi yu mel nii yu am doole yi, loi boobu day porter benn tur. Kuy oser ni man maay député bi def proposition de loi à l'Assemblée nationale, ku koy def? Léegi président moom moo ko war a def. Ñu ne président def na benn loi d'amnistie, mais loi d'amnistie bi nan la tudd? Loi d'amnistie donc yomb na de, mais nan la tudd? Kan moo koy porter à l'Assemblée nationale pour défendre ko, pour ñu war a effacer lu ëpp presque 60 bakken yu dee, te ñëpp doon ay ndaw yu Sénégal, te ku nekk dañu laa rey, rey boo xam méngoowul ak yoon? Qui ose le faire? Baye Moussa, suba soriwul. Ku ñëwee na nga ni man la, nañ ko tuddee lu waawu Samba wala lu waawu Demba. Ñu doxal xool ba xam bakkenu nit ñi rot. Yow yaay jël responsabilité ni nañ ko effacer ba mu set Sénégal, bu ñu toppati ñi leen rey tous. Ñu soxee loi, ñu saxal loi boobu. Boobu la responsabilité, ku ko antan na nga ko def. Ñun ñu ngi fàttaliku lu waawu Niadiar Sène, ñu ngi fàttaliku lu waawu Ezzan, ñu ngi fàttaliku yeneen i loi ak yeneen i loi. Et puis Khalifa, boo seetee rencontre dem bi boobu rek la président xaati góor ñi ni fokk dafay am.
Loi d'amnistie.
Surtout.
Mais yéen crime lay effacé. Bakken yi rot, crime économique, crime, crime, crime. Loi wu amnistie crime lay effacé. Kenn du ci waxati, kenn du ko tuddati, kenn dootul daan ñi ko defoon, ña ñu ko defoon aussi perte nañu. Loolu mooy démocratie. Loolu mooy démocratie ci réew mi ñu nekk nii. Wala dama élection, xam nga coow bi lan la, Khalifa? Fii ak le 2 avril, comme ni ko Thione ñaa waxee, mun nañoo def ay élection ci Sénégal. Xanaa kay ñu ñàkk ko bëgg, mais noppi nañu ngir def ay élection. Ah, attendons ba xam tey ak suba lan mooy xew.
Tey El Hadj Mansour, loi d'amnistie, pourquoi moment bi nga xam tey askan wi ñi ngi xaar ñu teg seen ay loxo li nga xam ne mooy date, ban date la ñuy dem ay élection, far Yàlla ñu teg seen loxo li nga xam ne moom mooy loi d'amnistie, kan moo ci am intérêt?
Xam nga loi d'amnistie, ndeysaan, juñ wax juñ naa leen ko démb ne ñi féete ak nguur gi ñu ngi commencé naan Ousmane Sonko mooy jënd glace, mooy négocier, moom mooy demander lii, mooy dem. Mais Ousmane Sonko, qu'est-ce qu'il a fait?
Rien.
Dites-moi lan, ban responsabilité la Ousmane Sonko musa am ci Sénégal, à part doon fonctionnaire, inspecteur impôt et domaine? Lan ngeen mus a dénk Ousmane Sonko ba tax moom muy demander loi wu amnistie? Et pourtant Ousmane Sonko waxoon na leen ko, néew na leen bu leen fi kenn wax loi wu amnistie. Ba mu koy wax ak léegi ëpp na ay at. Bu leen fi kenn wax loi wu amnistie ngeen koy nangu, parce que liñ ci bëgg mooy effacer bépp ñaaw ñaaw boo xam ni am na. Vidéo mu ngi gaa ngi koy partage. Donc xamoon na li xew. Xam nga ci lay dellu si waat, wax naa ko ba mu boy seen nopp yi. Xam naa ne ni ngeen ni Alaaji moom Ousmane Sonko mooy candidat wu Macky Sall. Mais demaat leen ngeen déglu vidéo Ousmane Sonko yi. Lépp lu musoon wax ci Sénégal 2 at ci ginnaaw, loolu la ñuy dund tey. Ba léegi scénario bi dara changé wu ci. Amnistie yeeg rencontre yeeg ñàkk mën a dem élection, ñàkk noppi pour dem élection, bañ a dem élection, dàq élection, éliminer benn adversaire politique, tuumaal ko ay tuuma yoo xam ni saxul, bàyyi ñoo réew bu metti, bañ a dem ndax pétrole bi. Autant de questions yoo xam ne Ousmane Sonko laaloon na ko, yoo xam ne tey Sénégal daf koy dund. Boo seetee démb ci discours président Macky Sall, am na fu mu waxee ne Sénégalu démb du Sénégalu tey. Nekkatuñu réew buy jaay ay gerte ak ay siddéem, mais réew la moo xam ne am na pétrole. Dama tiit, sérieusement dama tiit. Sénégal yàgg na depuis démb muy exploiter lu pétrole ëppul valeur. Gazu Ngadiaba bii lakk, Sénégal lañ koy exploiter, yéen ko yéen ci amul accès. Sénégal kañ la commencé woon exploiter phosphate?
Yàgg na.
Sénégal kañ la commencé woon exploiter zircon? Sénégal kañ la commencé woon am ndox mu beggandi lool? Réew bu bëgg a développer, nga jël sa bët teg ko ci pétrole ba tax nga rey sa agriculture ak sa élevage, mënoo fexe ba saw askan dominer li ñuy lekk ak li ñuy naan.
Parce que boo doon xool, boo amoon xool junni teenu pétrole, doo développé. Pétrole kenn du ko naan, pétrole kenn du ko lekk.
Déedéet.
Pétrole ak loo ci mën di def ci àdduna, xalifa, bu lekk jotee di nga dem lekki, bu naan jotee di nga naani, bu tëdd jotee itam di nga tëdd. Am foo tëdd, am loo lekk, am loo naan, loolu mooy développement. Gis nga si démb bii nga xam ne Sénégal nekkatul réew mu koy jaay, développé leen ay réew ak fi technologie tollu tey. Gerte gii nga xam ni moom la président jël ni Sénégalu démb du Sénégalu tey, développé leen na ay réew. Te génn na ay ndaw, parce que développement du lu palpable looy gis. Développement ñu ngi koy xamee ci Moussa lu mu soxla faj ko. Moussa ak dëkkuwaayam, Moussa ak bu tawatee faju, Moussa ak doomam bëggee jàng-jàng. Loolu boo amoon junniy teenu pétrole te amoo volonté politique bi, mënoo koo def. Donc pétrole bi lu ñu ñuy sëlëm suñu kanam la, mais am na lu gën a nekk farata tey. Réew mi ñu ngi jongante ci wàllu compétitivité. Baye Moussa, suñu menuisier yi tey Sénégal, nañu la wax ñaata milliards ci chiffre d'affaires ci wàllu bois la Sénégal di cons par an. Nañ la wax ñaata milliards ci chiffre d'affaires la Sénégal di cons ci ay portes bien yu noppi, prêt à consommer, bunt. Donc léegi tey kenn xamul ñaata magasin la ñu ubbi di fa jaay ay portes yu ñu defaree Turquie. Kenn xamul ñaata magasin la ñu ubbi tey di fa jaay ay lal yu ñuy defaree à l'étranger. Tey dañuy concurrence ba nga xam ne menuisier bi bàyyi na métier am dem dooni jaaykatu lal. Menuisier bi defar lal daa bàyyi fabrication lal, léegi dem doon jaaykatu lal. Uude bi doon defar dàll Sénégal dafa bàyyi léegi defar dàll, dem di jëndi dàll di ko importer di ko jaay ci Sénégal. Baye Moussa, ki doon defar ay bale fii ci Sénégal bàyyi na ko léegi di jëndi ay bale bitim réew di ko jaay, parce que loolu moo gën a dox. Foofu la ñuy xaymaa ne Sénégal dafa dellu gannaaw. Te bu ñu nax, pétrole làmmañ ak bët du ko exploité.
Déedéet.
Ay milliards ak ay moyens ñoo koy exploité. Suufu Sénégal bu amee pétrole, lan la ci Sénégal man tey ci exploité pétrole bi? Ñun ñu ci gën a tuutile. Ñun amuñu jumtukaayu def recherche bi, amuñu jumtukaayu def exploitation bi, amuñu jumtukaayu jënd bateau yi dem installé ci géej gi pour di ko exploiter, amuñu benn jumtukaay. Xam nga ñun lu ñu am ci jumtukaay yooyu? Baye Moussa, même ña nekk ca fa ñuy exploiter pétrole ba dëkk fa ci biir géej ga sax, du lekk yépp la ñuy lekk. Te du ñëpp la mën a toggal ñu lekk. Même ñooñu seen lekk sax, beneen entreprise mooy taxaw pour war leen a toggal lekk gi di leen ko yóbbul. Defe naa ni fàttewu leen fi coowal roppalaan yi Aliou Sall yi mu jëndoon te mu weddi woon ko, mais waxoon nañu ko fi ci xibaar. Muy roppalaan yi transporter lekk diggante fa ñuy gase pétrole ba ak jéeri ji. C'est-à-dire gis nga pétrole bi ñu ñuy naxe du mooy développement.
Déedéet.
Développement mooy honnêteté ak sérieux ak bonne gouvernance.
Surtout.
Am na réew yoo xam ne Dubaï gi ngeen di wax ni tey di rey seen bopp ci Dubaï, est-ce que xam ngeen kañ la gëj a exploiter pétrole ak gazam, kañ la gëj a laal? Réserve yaa nga fa ni gàdd. Tey Arabie Saoudite bi ñu foog ni pétrole moo leen tax agsi fi ñu yegg, laaj leen kañ la ñu gëj a exploiter pétrole Arabie Saoudite. Ça dafa am ay normes yoo xam ni ay xeetu accord yu ñuy signer exploitation ressource almaadin dafa am nu ñu koy exploiter. Ñépp a mën a lire. Boo mënta lire français, mën nga lire arabe. Ñépp xam nañu contrat taaqud ci wàllu exploiter pétrole ci réew boo xam ne amu ko. Mais boo ressourcé woo ci Dubaï doo nga sama waaye di nga xam ne ñu noppi guñu sax pour développer ci suñu pétrole. Parce que pétrole, xam nga la mooy développement. Baye Moussa, tey bu fekkoon te woon ni pétrole bi daf fi ni gadd, Sénégalais yëpp yëg ci seen bopp. Baye Moussa, xam nga fan lay commencer? Ci saa boo bëggee am dëkkuwaay am dëkkuwaay. Boo bëggee am ndox am ndox. Boo tawatee faju. Te gis nga ñii ñu jiite, seen xel nekkul ci am yërmande ci ñun. Dañu am manque de considération ci suñu dund ñun peuple bi. Fii ak amuñu contact direct ak peuple bi, duñu mës a am développement, parce que dañuy am kersay Wala ñu am rëy, wala ñu jàppe leen yéen waroo leen a yëkk. Te ñun dañoo war a xam lan moo xew. Réew mii ñu ni tey Sénégalu démb du Sénégalu tey. Sénégalu démb nag la ñu soxla ci xam nga lan, ci ay moral yu baax, ci ay comportement yu baax, ci ay jomb jomb yu baax. Sénégalu démb du Sénégalu tey. Et pourtant seen histoire politique yi ñuy def nii démb la xewoon. Nekkul lu dul répétition. Te Sénégal ak démocratie am daf ko war a weesu. Baye Moussa, li amoon diggante Senghor ak Mamadou Dia, am diggante Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade, am diggante Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck, Abdoulaye Wade ak Macky Sall, am diggante Karim Wade ak ñoom, dañu foogoon ni ci nguuru Macky Sall bu ñëwee loolu du xew. Mais foofu Yàlla nag Macky Sall def lu kenn ñi mu wut a def, muy dàq élection présidentielle ci ni réew mi daa am fitna. Yal nañu Yàlla musal ci réew mu am fitna. Maa ngi xamal ñi nekkoon jëm ñaaji démb ni leen bu réew mi amoon fitna, billaay doo leen taal seen oto dem jëm ñaajo.
Déedéet, duñ ko taal.
Baye Moussa, réew bu am fitna, Yàlla bu ko kenn dund, Yàlla bu ñu ko xam ñun.
Amiin.
Amiin yaa rabbi.
Di nga am 1 million ci sa poche. Boutique bi nekk ci sa suufu étage, nga war a wàcc dugg ci boutique bi jënd benn guttu ndox boo naan te doo wàcc. Yàlla nañu Yàlla musal ci réew bu am fitna.
Amiin.
Di nga gis ku la bañoon daaw wala mere woon la depuis daaw, fay benn mercenaire mu jóge fii Dakar dem ba Fongolimbi éliminer sa njaboot, ñu bisiwaat toog. Parce que désordre la. Réew mi amul fitna, dañuy nax rek. Parce que xam nañu Sénégalais yi xamuñu fitna. Moo tax ñu leen di gëmloo ni manifestation yi ngeen di def fitna la. Bu fekkoontoon réew mi dafa am fitna, kuy def manifestation du tàggoo. Bu réew mi amoon fitna, soldat ak gendarme day làqatu comme ni civil di làqatoo. Réew mii fu neex gendarme taxaw, fu neex policier taxaw, saa bu ko neexee arrêté la te doo ci teg tànk. Réew mi am jàmm tax ñu naan bàyyi leen torture yi ngeen def nit ñi, bavure policière bàyyi leen ko, parce que réew mi am jàmm. Bu réew mi amul woon jàmm, policier day nëbbatu, gendarme day nëbbatu, soldat day nëbbatu. Bu réew mi amul woon jàmm, ñoom du ñu xëy démb toog jëm ñaajo ba 22 heures wala 23 heures. Ku nekk talaat sa oto sereinement, aw yor wu la neex nga dem ñibbi. Réew mi am na jàmm. Xam nga luy wax ji? Nañu def élection yi. Waaw mami, nañu def élection yi.
El Hadj, xam naa damay dellusiwaat ci loi amnistie bi tey. Ñoom bëri na lu ñu bëgg rek, bu ñu demee majorité bi ñu am assemblée, xëy na dañ koy jàllale tey.